Xam def nañu ko nii da nga ŋàbbi woon leerul. C'est à toi maintenant nga joxe explication ci leer na wala leerul. Kon amul benn polémique boo xam ne tey war na koo am, parce que kaay nga leeral bénéfice la ci ki ñu wax ni ko kaay leeral. Ak yeneen ci ay points yu am solo yoo xam ni El Hadj Ahmed Aïdara def na ci précision yu am solo. Yéen nga ànd ak seen émission Antenne 14, ñu teewlu kàddu yi El Hadj Ahmed Aïdara ci 2A TV.
Laaloon nañ dossier boobu daal, man moom laay waxaat. Waaw, moom daal, képp koo xamante ni nii yow dañ la dénkoon lu mel nii am, man daal damaa jàpp ne man du ma bouger te dinaa ci def tamit fulla ak fayda. Moo tax ma wax la, ma ne la démb bi ma déggee waa kër Mamadou Gueye yooyu ñu ne tey la ñu gën a fidèle ci Macky Sall, man j'ai apprécié. Nit da ngay gore, wéet gore, wéetaliku gore. Déggoo ma de, pas de buruxlu, pas de transhumé, nga assumé. Ablaye Seydou Sow démb ci ay kàddoom liiraat naa ci loolu, maanaam assumé. Joxuñu ma kayit lii ak lii ak lii ak lii, waaye nguur gi ne pëq rek ngay përti përti di daw. Yow looy daw? Man fan nga jëm? Man lay laajte man. Seydou Sow nee na dem na ba am, dem nañ ba jox ko carton d'embarquement ba muy dem, ñu dab ko wax ak moom. Li muy naqarlu mooy liñ ko joxul kayit, jox du benn kayit de justice wala lii ak lii ak lii ak lii ak. Mais dama ne autorités yi jël nañu ab dogal, dañ leen a dénkoon, ñëw leen, waxtu wu leeral wi dafa jot. ASC ci boppam, buñ la ko dénkee, ASC suñ demee ba année bi jeex bay defaat AG, yow da ngay ñëw toog.